Ngay forcer li ngay wax. Xam nga tey, comme par exemple, nit ki mën na ñëw woy lu muy woy à l'aise et tout, mais dañuy gis ne da ngay forcer li ngay wax, da ngay concentré wu, je ne sais pas quoi. Man xaw ma lu waral, parce que sa clip yëpp la plupart dama koy gis.
Yow nee nga sama son bi ma def ak Jaamaan. Ah, moom nga def sonnerie. Ah, way boobu neex, xam naa ne bu neexoo woon wala may forcer doo ko def sonnerie. Loolu moom lu ma leer.
Non, non, genre xam nga même booy, comme par exemple man damay bàyyi ma waay. Voilà, Amdy, tamit am naa benn question. Dégg naa tamit ñu ne, man maa wax de, dama koo dégg, da ngay làkkatu ci ginnaaw Akhlou Brick.
Ah, ñu ne damay làqu ci ginnaaw Akhlou Brick.
Wax du samay wax nag. Dama koo dégg.
Waaw. Akhlou Brick ñoom samay grand frère la.
Te ba pare ma dolli la ci, mosuñu la may sens, maanaam def ak yow benn featuring. Man loolu mooy sama problème, parce que bi ma déggee wax jooju noonu, d'après ce que je sais, moom mosuñu laa may benn sens boo xamante ne nii mës nga def ak ñoom featuring genre, mais lu bëri daal dañuy naan Amdy Moustapha ci ginnaaw Akhlou Brick rek lay daw.
Waaw, xam nga.
Ban problème ngeen am wala ban relation ngeen am ba waral gars yi à tout moment ñuy wax loolu noonu?
Waaw, bon, loolu dama lay wax benn affaire, sama relation ak waa Akhlou Brick Paradise. Ñooñu samay xarit lañ, samay frère lañ. Avant tout man fans Akhlou Brick laa woon. Man ba ma maa ngi lay wax ba mu commencé wuy yàggul, ay 2015 la 2016. Akhlou Brick, concert u Akhlou Brick kese laa doon dem Mbuur ak concert u Gora, ñoom kese ak waa Jëf ji Crew.
Donc ñoom lan moo tax?
Mais Akhlou Brick ñoom dama leen doon topp fu ne, samay maanaam samay ñoom dama leen doon déglu, ñoom rek laa mën a déglu. Comprendre nga? Akhlou Brick bu ma fa jógee tey, damay répondre ci sa question bi mu ne man làqutuma ci ginnaaw Akhlou Brick. Non, non, xëy na may naa leen, jox naa leen cër, jox leen respect, samay grand frère lañ, samay xarit lañ.
Jox leen bopp.
Xam nga li tax loolu lu ko waral? Akhlou Brick dama mas a def soirée. Man sama première soirée boobu ñaari son kese laa am. Benn son bi sax dama ko doon takkale, boobu expérience bi ñëwagul woon noonu noonu. Ma def benn soirée boobu, gars yi, sama benn bro bu ñuy wax Laay Baam nekk sama coordonnateur Instagram,
Laay baam.
mu ne ma nañ def soirée. Ñu def benn soirée boobu dañu ut moyen def benn soirée, defee ko woon ko c'est Fatou. Akhlou Brick boobu ñoom ñoo génnee sama choice, comprendre nga? Léegi ba ñu génnee sama choice, ñu ne ma ñu ne ma moom ma invité leen. Boobu ñoom ñoo ngi commencé def buzz quoi, parce que sama choice daa génne rek def bëm, comprendre?
Bi dafa def bëm moom, dafa def bëm, macha allah.
Ma invité leen ne leen kat man de damaa teg benn concert, waaye damaa bëgg ngeen ñëw ngeen jàpp si rek ngeen ñëw. Laaju ñu ma kase, ñu ne ma boo defee transport rek dinañ ñëw. Xam nga transport ñaata laa leen envoyé pour ñu ñëw? 2000. Ñu jël si taxi 2000 francs, billaay wallaay taala. Ñoom ñu bëgg a jël taxi parce que jour boobu jouru mardi laa defee woon concert, oto amul diggante Warang ak Mbuur, oto day ñàkk ay minuit quoi, une heure. Léegi ñu ne ma am di ñun de ñoo ngi nii taxaw di ut oto waaye amuñu oto quoi. Boobu ñoom yoraguñu woon seen oto bopp, xam nga. Léegi ma ne leen am na sama benn bureau bu may xool pour mu ñëw jël si leen, bàcc ma Samba di ko saluer de passage, sama frère vraiment jàppale Amdy Moustapha di ma taxaw guddi ak bëccëg. Bàcc taal otom jël si waa Akhlou Brick, comprendre li ma lay expliquer nii? Jël si waa Akhlou Brick andi leen Warang, ñu def concert. Bañ defee concert, bàcc am war a am fu mu jëri aéroport dem, comprendre? Gis nga jour boobu noonu Akhlou Brick Paradise te entrée laa ko defoon de. Akhlou Brick ñoom ñoo tëj sama concert, te pourtant man maa organisé parce que ñaari son laa am. Akhlou Brick ñoom ñoo ñëw dóor fa seen son yëpp, comprendre nga? Tëj ko. Gis nga man ak ñoom dañoo dox ba Mbaling ak Laay Baam, Laay Baam mën na maa seede, dañoo dox ba Mbaling ñu jël am oto pour waa Akhlou Brick mën a ñibbisi, parce que boobu 3 heures du matin jot na. Loolu noonu dafa nekk sama bopp bi te mënuma koo fàtte, même buñ ma mayul featuring sax garaaw.
Donc man pour man relation bi ngeen am, yow nga organiser sa concert, ñoom ñu jóge fii ñëw ba foofu, doxe 3 heures du matin ba Mbaling, je pense foog nga wax, doogay am oto.
Waaw. Waaw.
Ñoom lan moo tax tamit yow maanaam cër bi nga am ci ñoom lu tax rendre ñu la pareil? Parce que ñoom tey ci sama gis-gis bu gàtt, genre ñoom bu ñu organiser wee benn soirée wala dara sax, au moins war nañ la mën a may featuring, comme yow ni nga def ba jox leen cër boo xamante ne nii 2 jours deux sons nga am, nga iri leen, ñoom ñu ñëw jàppale la, wax dëgg yàlla.
Waaw, non, Akhlou Brick ñoom chaque seen concert, Akhlou Brick seen concert, à chaque fois seen concert dañ may invité.
Concert bu ñuy def stade. Ah, mënuñoo def concert te invité wu ñu am. Dañ may woo, mettre ma dans des bonnes conditions, invité ma nice. Comprendre nga? Xëy na nag featuring moom dina am. Te incha Allah man ak ñoom dinañ featuring.
Ah, en tout cas gars yi ngi koy xaar de.
Non, incha Allah.
Parce que bu bëri ñu bëri moom ñu ngi naan da nga làkkatu ci ginnaaw Akhlou Brick.
Dëgg la, parce que loolu tam question bu ma neex la. Parce que li ma koy laaj bëri.
Bëri na.
Comprendre nga? Pourquoi damay dem rajo yi mag, télé yi mag.
Parce que de benn part aussi ñu ngi naan comme ni ngay solo nii noonu la kii keneen ki nekk Akhlou Brick, je ne sais comment ça s'appelle.
Kii Deyza.
Deyza, genre yow noonu ngay solo, da nga bëgg da ngay roy ci ñoom, da nga leen di topp comme si que.
Non, maanaam dañoo bokk couleur rek. Dañoo bokk couleur, artiste day am couleur.
Non, est-ce que yow jëloo seen couleur?
Non, mais déggoo ba tey même bu ma nit da ngay am royukaay.
Parce que ñoom
Te ñu mel ni groupe Akhlou Brick Paradise, tey ñun ñu nekk Mbour di roy ci moom, ci ñoom, c'est bien quoi.
Mais booy roy, da ngay roy ci ki nga xam ne mi ngi lay bàyyi xel, buy dem fenn genre featuring di la gàddu, di la yóbbuwaale wala di la jéemali, parce que Akhlou Brick meen leen mën naa la xamal bés boo leen defoon genre benn duo wala ngeen def benn clip. Tey nee naa la àdduna, xam nga ñun jamono ji Sénégal xam nañ kan mooy Amdy Moustapha, mais àdduna wër nga képp dinañ la xam parce que ñoom tam dañoo siiw.
Waaw, xaaral ma ñëw. Tey Akhlou Brick bokk nañ ñoom ci li gën a yokk ñoom sama carrière pour mu avancer, ñoom bokk nañ ci. Xam nga li tax? Gis nga compétition ma la woon doon wax, dama ko def. À chaque fois bu ma ci tollee benn niveau, damay woo Deyza, mu wax ma boo demee nii ngay def, nii ak nii ak nii. Est-ce que comprendre nga? Bu ma fa jógee benn jour, Nescafé, publication Nescafé.
Nescafé.
Ñëwoon nañ fi Brioche Dorée. Gis nga bañ ñëwee, man ak ñoom ci coulisses yi. Ara dafa nekk di ma maanaam ber ma si rukku. Di ma wax yu bëri yi nga xamante ne ni xëy na man xaw ma ko woon ci milieu showbiz. Mu xamal ma ko man en tant que artiste. Te mënoon na ne booy bi ëllëg subaa day ñëw fekk suñu wala mu dépassé. Non, moom kii loolu moom lu mu kii mooy li may yëg di ko dund, man ma conseillé ko am di muy dund la même.
Te boo xoolee ba ci biir, yéen ñaar da ngeen a mel ni da ngeen xaw a nuroo voix.
Bon, sant Yàlla.
Xal léegi yow moom li muy def dafa mel ni yow ci suuf loolu ngay def, parce que bu nit ñi ne Amdy Moustapha day topp waa Akhlou Brick, nga gis ne yow ni ngay wéyee ñoom tam noonu la ñuy wéyee, xam nga day xaw a mal aux oreilles, je ne sais comment.
Bon, ñoom moom samay frère lañ, Akhlou Brick samay xarit lañ, samay frère lañ, samay lépp lañ. Comprendre nga? Ah, Ñas.
Foofu daal nga ko kal yow.
Ñas ménagère Akhlou Brick, sama CD ba mu njëkkee génn moo ma njëkk woo ne de siy jënd. Ñas daf may encouragé guddi ak bëccëg. Ñas day dox Dakar déglu sama son sax, mu woo ma téléphone di ma ko déglu wala mu filmer ko envoyé ma ko.
D'accord.
Ba ci parisien mas naa fay def. Parisien mooy rakki Arafat te mu njool, mooy am Sarr. Gis nga am ba may def ndogu, am dafa bàyyi léppam ñëw jàpp ci. Ci xaalisam, ci dooleem, ci léppam.
D'accord.
Ñoom dañoo jël am di def ko comme seen bopp. Te aussi man ak ñoom ñoo bokk koñ. Man du ma concurrencer, du ma bëgg siw wala bëgg buzz ba may concurrencer ak samay grand frère yi nga xam ne démb ak barki démb man ak ñoom la woon.
En tout cas man leen rek la am pour wax la ko, ñoom bu dee mën nañ la bàyyi gin bàyyi xel tamit nañ koy def, parce que tam acte bu rafet la. Xam ne kii mi ngi ci showbiz bi, xale nga, yaa tu as tout ton avenir devant toi, mais ñoom tamit nañ lay bàyyi xel bu baax a baax. Nit boo ko bëggee moom tam nay bàyyi xel ne diw bëgg na ma, di la wane. Du question ne amoo buzz, mais dañuy bëgg nit ñi di la wane, parce que ki la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fi ngay jaar.
Si loolu moom.
Comprendre nga? Man daal su ma sañoon daal, ñii naan Amdy Moustapha day topp ci ginnaaw Akhlou Brick, Amdy Moustapha waa Akhlou Brick ñu ngi koy xëcc sax, man ndax may neex.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Mais wax boobu moom man moom daf may xaw a déranger tuuti. De ce fait man Amdy dama lay laaj, yow ku lay produiral, yaay bindal sa bopp wala?
Waaw, man maay bindal sama.
Yaay bindal sa bopp, da ngay toog nii jékki rek xalaat dara bind ko wala comment ça se passe?
Waaw, damay liggéey rek, damay liggéey.
Da ngay tux yow?
Non.
Doo tux?
Ma naan sax.
Ma naan café. Nañ dem jëli Amdy Moustapha BFA daal di agsi ci plateau bi.
3DD.
Michael love, baby, bye, Michael love. Yo, Michael love. Yeah, Michael love. Michael love. Xale bile Michael love. Sama capali bang bang.
Ci ma nank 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 ba ma sali.
Sama rong dong dong.
Tëggal ma tàccu Fecc ndaw rabin ndaat saay.
Sama capali bang bang.
Ma ci ma nank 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 ba ma sàlli.
Sama rong dong dong.
Tëggal ma tàccu fecc ndaw rabin ndaat saay.
Wona la bébé, sama jànk bul ma soore. Wona la funne ku mel ni yow fu ma koy amee. Yàlla la bindoon sànni xalimam benn ngay doon. Yow yaay kii doon kenn kii doon sama dundu, I love you. Sama capali bang bang.
Ma ci ma nank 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 ba ma sàlli.
Sama rong dong dong.
Tëggal ma tàccu fecc ndaw rabin ndaat saay.
Sama capali bang bang.
Ma ci ma nank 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 ba ma sàlli.
Sama rong dong dong.
Tëggal ma tàccu fecc ndaw rabin ndaat saay. Jox na la sama xol baby, jox na la sama xel. Yaa ne ci sama xol baby, yóbbu ma fu la neex. Yow yaay ki nga xam ni su ma ko gisul damay weet. Suma buntu yaa koy fëgg, bu dul yow keneen du dugg.
Sama capali bang bang.
Ma ci ma nank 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 ba ma sàlli.
Sama rong dong dong.
Tëggal ma tàccu fecc ndaw rabin ndaat saay.
Sama capali bang bang.
Ma ci ma nank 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 ba ma sàlli.
Sama rong dong dong.
Tëggal ma tàccu fecc ndaw rabin ndaat saay.
Yaay sama guitare basse bu ma boo. Mbëggeel bi ma andi atan nga ko. Bëgguma la sonal, no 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 no. Duma la teg coono, no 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 no.
Take your time in the night, man ak yow kenn duñu déranger. Nga jàpp ma jàpp, nga xëcc ma topp, pare na kay fi ñu defante. Man de bëgg naa, yaay sama habibi, may sa hayaati. Man de taxlu naa, ku ma bëgg na ma bàyyeeg yow, suñu mbëggeel du foo.
Sama capali bang bang.
Ma ci ma nank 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 ba ma sàlli.
Sama rong dong dong.
Tëggal ma tàccu fecc ndaw rabin ndaat saay.
Sama capali bang bang.
Ma ci ma nank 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 ba ma sàlli.
Sama rong dong dong.
Tëggal ma tàccu fecc ndaw rabin ndaat saay.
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 Tëggal ma tàccu fecc ndaw rabin ndaat saay.